Dañuy fees dell, ñuul kukku kukku kukku. Bu guddee nag dañuy nekk ci dal bi ni tirim nag, ndab boo taaj ñu dugg ci, bool boo teg ñu dugg ci, ndox moo teg ñu dugg ci. Ñun sonn nañu lool ba fa sonn na yam, billaay wallaay taalaa. Nga sama doomu góor bi ne ci kaw, bu wàccee du noppale ko, da ngay dégg nu mu naan tap tap mbóot yi, te loolu mënu ci dara. Boo bàyyee day feesaat del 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 del.
Pompe.
Defuñu pompe, pompe mënu ci dara, pompe bi mënu ci dara, ndax fii lay jóge, ci fii la ñuy yéeg di dugg ci biir. Ah, kii kay lor nañu, ndax li ñu nekk moom dafa metti. Xam nga mbóot baaxul, posan la, ndab yeeg lépp loo taaj dañ siy dugg.
Léegi lu ngeen bëgg?
Moo tax eau de javel ak omo rek la ñuy wut di raxas ndab yeeg yëpp di këpp. Li ñu bëgg daal, ku ñu dimbali ci borom kii bii, mu ñëw dimbali ñu, ndax ñun dee nañu, dee nañu torop torop torop, billaay wala yàgg na fi torop. Ceeb bi yàgg na fi, te gis nga am na yoo xam ne sax baaxatul, dafa taw ba yàqu na. Gis nga bu nawetee nii ba nawet ba mu taw ba taw, doo noyyi fii, fii yëpp day ubale xet bi, kenn du fi noyyi, kenn du fi noyyi.
Amuñu ko nu jàppale, sonn nanu. Su guddee mbóot yi, ku togg ñam xale yi, ku bale dootoo togg. Koo wax baleel, mu ne ma bu ma balee du ma togg añ. Mbóot yi sam-sami amatula, mbóot posan la. Xale ba am lu mat fukki, kër ba am lu mat 15 xale yu ndaw, amaguñu 5 at, nga xam ne mbóot yi dinañ jaxasoo
Te li gën a metti nag, dañuy dugg ci ndox mi.
Di daw su guddee, mbóot yi dañuy naaw. Billaahi wallaahi.
Ñu naan ci kay.
Kon neen jaaxle kenn lool.
Ñun kay dañoo dee.
Ba soo leen tegee seen lekk yi duñ ci dugg?
Lekk yi da ciy dugg.
Noo leen di def?
Dañuy ku yàq ñam da ngay toog, xale yu góor yee gàdd wala jigéen ñi, ba ñëpp famille bi yëpp toog ñu lekk. Xam nga dañuy lekk ak famille, ñi fi nekkul jàngi dañ leen di ëmbal seen bool ëmbal.
Ak mbóot yi.
Waaw, ndax mbóot yi.
Kañ ngeen am yaakaar ne ceeb bi
Semaine prochaine, man je vais, nee naa la tey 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 ce matin, parce que man gisuma ko lu ma ci jaral wax naka su dul noonu. Tey ce matin, le commissaire priseur, si tu veux je donne, ñu woowaat ko nga gis, il me dira, il vous dira. Nee na li tax jëluñu ko depuis une semaine ou deux, c'est parce que y a eu, dafa bouger au niveau de la douane. Ils sont confrontés à un problème administratif, mais au plus tard la semaine qui démarre, ils vont nous revenir.
Ñaata at ceeb bi def na ko fii?
Je sais pas, moi j'ai été interpellé il y a 2 ans de cela.
Waxuma kenn, waxuma kenn.
Noppi
Kii laay waxal, kii laay waxal, waxuma génn.
Am ngoon ni bàyyi leen ko, bu waxee kii ba pare day tourner ci yéen.
At nga am yaakaar ne mu ngi fii?
J'ai été interpellé. Lorsqu'ils m'ont interpellé, c'est le commandant de la brigade de l'environnement avec lequel je travaille tout le temps. Il m'a fait un rapport, il m'a montré son PV. Commandant brigade de l'environnement, Guèye, moo ma rendre compte ne ma il a été saisi par rapport à cette situation. Le nom sax, il a le nom du mec et tout. Da ko jàpp, dafa jàppoon waay. Ok, téye na ko ci. Ok, mu nekk un problème litigieux parce que c'était ceeb la boo xam ne waratuñ ko war a mun a lekk, mais bi ñu defee seen liggéey ñoom la leen war, dañ ne dañ koy def aliment bétail, ñu def résolution yooyu ba réglé. Donc waa ji dafa war a ñëw jële ceeb, jële fi ceeb boobu ba léegi nag, parce que société ba xaw ma dafa fay xaw ma, mais dañu nekk ci ay difficultés, moo tax ceeb bi perduré. Biñ ma interpellé, man ma remonté source bi, commandant expliqué ma loolu, hésité wu ma, dama dem CRD à la gouvernance, ma interpellé suma préfet, mu ne ma ah boobu, ma ne ko wëy, ñuy ànd ko ñëw, mu woo ñu woo àll ko service d'hygiène. C'était dañu parce que dañu defe woon affaire bu nëpp bi kii la, ah mais stock la yoo xam ne ña nga fa, film yaa ngi nii ak man pour te dire. Mais bu tooyee day, c'est vrai, day xeeñ. Moo tax bi ñu nee mbóot, ma ne ils ont raison, parce que loolu mun na jur mbóot. Xam nga loolu pourquoi on est en train de faire la restructuration. Waaw, dafa nag dafa am restructuration bu ñuy def fii là où on est, et il y a les machines qui sont là. Bi nekk fii dafa daanu woon, pan dañ ko daay daane bi ñuy def le travail là.
Man sama kër a ngi nii, yaa ngi dégg, dama ne man sama dem deux fois, ñu ne ma da ngay dem service d'hygiène. Ma jóge fii laal dem ba service d'hygiène, ñu ne ñu service d'hygiène toxal nañ leen, ñoo ko canal 4. Ma dem ba foofu ni nga gis laal la, ñu ne ma loolu gis laal la, mairie moo waroon ñëw dox loolu. Avant loolu dama dem ci mairie bi, ñoom ñu ne ma yow yaa war a dem laal au niveau de fële, au niveau de nu mu tuddati, service d'hygiène. Man leen mais comment, nan la ñu mën a def, yéen ngeen gérer Yaraax ba pare ñu am problème ñëw di leen ko ak ngeen naan da ngeen di dem laal ñu nga dem service d'hygiène. Da nga xool laal suñu waañ yi, Ñun mënatuñ se Waañ ñi laa la, waañ ñi ñuy toggee kenn mënatu fa togg ndax ay mbóot.
Seen waa ji mooy kan?
Yaa ngi gis nga ceeb bi mu wax nii ëpp na fi 5 ans, ëpp na 5 ans fii ñoo ngi dox ci loolu, mënuñoo fexe laala ba ñoom ñu réglé ñu suñu problème. Léegi ñun ñu woo leen, ñoom ñu ñëw bëgg a wàññi nombre de jours ay 2 ans yi ma xamul. Ceeb bi laa la borom bi ñoo ne ñoom ñoo ko jàppalu, jàppaluñ ko, Baye Mbaye moo ko jàppalu woon. Yaa ngi dégg, Baye Mbaye ci boppam moom moo leen olaal, ñoom ñu daje ak waa ji kepp ko. Yaa ngi dégg, kon ñoom seen wàllu bopp ñoom li ñuy wax nii defuñ fi dara, amaluñu benn njëriñ.
Léegi ceeb bi, population bi, waa koñ bi, yéen lan yan décision ngeen ci fas yéene jël?
Ceeb bi daal ñoom mairie bi ñoom ñooy ñëw dindi ko par force A ou B bala ñu andi leen ay problème. Babacar Mbengue dafa respecté wul Yaraax. Man léegi xooyatel fekk ñu fal ko ba pare laa te moom mu bëgg ñu daal jàpp comme ay bàyyi ma. Babacar Mbengue du dugg sax biir Yaraax ba xam lan boo fi xaw wax lu fiy dox. Moo ñu bëgg a rey.
Ko 5 at yéen a ngi dund lii.
5 at ñoo ngi dund lii, fu ne dem nañ fa.
Mais boobu ak léegi lan moo leen tere woon yëngatu?
Non, xam nga ni ngay laa la wax, ñun duñu dëkk boo xamante ne laa dañuy def ay violence ay yu kenn xamul, ñun doxuñ ci yooyu. Ñun dañoo sës ñu door a wax lii, dañoo ne ba sës ñu door a woote, parce que dañuy bëgg a dee moo tax ñu door a woote. Mais Babacar Mbengue bu respecté woon waa Yaraax ni nga lii bañ ko waxee ak léegi ëpp na 5 ans.
Ki moom ceeb bi anam?
Ki moom ceeb bi ñun gisuñu ko, ñoom ñoo ne jàpp nañ ko waaye ñun gisuñu ko. Booy yi dem nañ ba foofu, mais ba tey laa la mënuñ leen a jox lu leer, mënuñoo teg si booy seen loxo yi lu leer, mënuñ faa teg lu leer.
Moo tax ngeen wàcc.
Moo tax ñu wàcc laa tey ji laa la pour régler loolu.
Bu réglé wul.
Ñu dem ñu demante ak ñoom ci fu mu méttee rek, suñu yoon newu ci lu ñu am jël.
Fu mu méttee mooy fan?
Fi mu méttee mooy ma taal kër gi, dama koy taal. Billaay wallaay bu doon ma taal kër gi, lu ma ci fekk nag baax na. Mais ñun ala ñun da ngay xool laa la mbooti bu ñëwee rey leen, suñ doom yi di foo laal ci suuf si, jóg laa la por dara lekk. Est-ce que léegi ñoom bu ñu feebaree ñoom ñoo ñuy dimbali? Ñun gisuñ leen, xamuñ leen. Babacar Mbengue ci boppam la moo war a respecté waa Yaraax. Waa Yaraax ñoo ko fal, moomul nit ñi. Dégg nga, ñun ñoo ngi bëgg a dee ak mbóot yi, na fexe mbóot yi jóge fii.